Nga ñëwee taxaw fii fi nga taxaw nii, nga gis stade bi nii, loo yëg?
Waaye ko sànq ba tey sama yaram maa ngi daw. Billaay wallaay, man lii laa xam, lii laa mën.
Mais li nga xam, li nga mën, nga gis ci làmb, lu waral loolu? Ba nga daanee Modou Anta ba léegi kenn gisul Diène, fa la Diène nekkoon?
Waaw, Diène mu ngi fi. Parfois li may wax gars yi, ma ñëw sax yéeg si kaw toog seetaan, parce que làmb laa am, demaat ñibbi daal jàmm ko mënaan nga. Mais sama problème du ci man, gars yi ñu ngi waxtaan, mais booba tey problème adversaire la daal, mooy loolu.
La moo tax nga ne sa problème du si man, du si yow, gars yi ñu ngi waxtaan problème adversaire, kon kan lañ la proposé nga jëlul avance bi?
Waaw, man aw ma problème mu combat, parce que catégorie bi ma dugg ni, bu ñu ma fayul dara man damay bëre. Parce que man maa am lu ma war a wane ci làmb, am fu ma war a dem ci làmb. Kon du question day weccit, kon ñoom la quoi. Promoteur bu ñëw dama la ànd, demal wax ak ñoom, bu ñu nangoo rek jàppal ne combat bi taxaw na.
Dama dégg Diène Kaïré guy gi, Diène Kaïré ama neex, Diène Kaïré Moussa Ndoye.
Waaw.
Bo yooyu yëpp si kan la yàqoo?
Waaw, yooyu yëpp si ñoom la nag. Ñoom problème mu xaalis lañu am ak kii bi quoi, promoteur bi, muy guy gi, muy Moussa Ndoye, muy Yékini Junior tamit. Seeti nañ ko, mais li ñuy laaj mooy loo xamante ne promoteur nee nañ xalaatuñ leen ko fay, kon mooy bugguñu bëre. Waaw, loolu la, mais ñun it ñu ngi dóor rek, yàqamti wuñu.
Dama déglu ama neex mu ne bu dee da ngaa bëgg a bëre ak moom, moom nee na moom bëgg pare na pour bëre ak yow. Mais bëgg bu lu ñu koy laaj, lu muy laaj, bu nga ko fayee mu bëre. Nee na bu dee da ngaa bëgg a bëre ak moom, nga wàññi sa salaire, wàññi li ngay laaj pour bëre ak moom.
Man war na déggoo suuf, bu ñu duggee suuf jox ma, billaay wallaay ma bëre. Parce que fu ma toog samay supporter, xam nga. Waaw, dafa am lu ñu war a dund si làmb ñoom comme ñëpp, billaay wallaay taalaay.
Ndax stade bu fi mujj lu rëy nga fi def.
Sama problème du xaalis, mais bëre la. Waaw, man problème mu bëre la am. Waaw, mais pas problème mu géew ak gars yi fii, non non, mais yàlla baax na.
Nga pare nga pour wàññi sa salaire pour bëre ak ñooñu?
Waaw, bu baax bu baax, déggoo man ama problème mu xaalis. Man sama xaalis si làmb du léegi, ci kanam a kanam la. Waaw, di ñaanal booy ne suñu écrit tamit, bébé Diène, ñoom Mbagnick, Jaasi Pël, ñi am combat yëpp, xam nga, yàlla may leen ndam, di encouragé la xantaan, di ko wax ne làmb nii la, ñun ñëpp suñu début nii la, kii suñu coach la.
Ñi fi tudd ñëpp ay ragal lañ.
Ñoo fi tudd ñëpp?
Ay ragal lañ.
Pourquoi?
Du amuñu fit. Dañ nekkoon si làmb ji di mel kii xale la. Dañu war a ñëw bëre ak moom, jox ko sens am. Amul sens, amu fi sax sens, amu fi. Kii dafa war a yoon, dafa war a yoon boo egg si ñoom. Ay damay may sens amul fii. Ki dafa kan la daan? Xoolal ñu mu daan palmarèsam. Kii ñu ngi koy wax, ñeneen ñu ngi koy wax sax duñu ay cox, ay coxo coxo la, ñu ay moroom. Kii dafa war a eggi. Na ñëw ñu jox ko ñu war a jëlool ñu
Boo dégg ñu ngi koy doxal ay ragal lañ.
Ay ragal lañ.
Mais ñi koy doxal neen ñëpp problème xaalis la quoi.
Waaye moo tax ma ne la ay ragal lañ. ñoom Kese ñu leen di jox, ñoom xam nañ ni mosuñu leen ko fay.
Gars yi bëgguñu bëre.
Diène Kaïré, nuyu na.
Waaw, fay nañ la gars yi, ziar.
Sa ginnaaw dernière sortie nga def loo am solo. Jàpp moo daan te bëreeg moom. Daan ko boobu bëreeg ñu gis nga ay stand by, lan moo ko waral?
Waaw, stand by moom laa doon wax sa waay léegi du ci man. Parce que man awma lu dul làmb. Jour bu ma toog bëriw ma maay perte, xam naa loolu baax a baax a baax. Mais problème adversaire yi mënoo leen poñe ne leen kaa ñu bëri. Ñoom ak promoteur yi daal ñoo dul juboo, xam nga mooy loolu.
Ziar naa la.
Delloo naa la ziar am.
Assurance, fan nga nekk?
Mbour.
Lamb moo la namm, fan nga nekk?
Maa raw làmb moo tax ma ñëw tey jii nii. Di ñaan yàlla sama ñëwu tey bi yàlla na ci combat topp ma ñibbi waaleeg moom. Wala su ma ñibbee ñu ne ma sa combat ak diw bëgg nañ ko incha allah.
Arène bi mos nga bëre?
Non, bëreegu ma fi de. Bi mu tijjee ba léegi bëreegu ma fi.
Ba nga ñëwee taxaw si arène bi tey, xool tribune bi, xool géew bi, la nga yëg?
Sama bopp laay gis mel ni takkandeer la buy dox nii ci biir rek. Damaa bëgg defe ne sama jëmm moo nekk ci biir di dox. Su ma xoolee mboro sama moroom mbër yi di doxantu ci biir, damay gis sama bopp dugg ci dëgg sama tànk suuf su bëri si. Sama salañ salañ yi génn ak jargandalu yeeg yooyu, ñoom pangandaw dekkiwaat. Comprends nga? Loolu kese laa yëg. Ndax fii xam naa su ma fi capté mbër mbotti ko du gaañu.
Fii nii?
Waaw, du gaañu ndax suuf si daa bëri. Te am naa ñu ma ko fi bëgg a def. Waaw.
Kon ñan la limal kan nga fa ko bëgg?
Naa koo def guy gi.
Guy gi mel
Dama doon am ay temps yoo xam ne dama doon wax naan booy nañ màgg ñëw ñu may leen sens ñu def grand contre petit. Mais suñu moroom yi nañ ñëw ñu bëre. Moussa Ndoye mënu fee nekk ak Zos di laam-laamee. Zos suñu mag la, bu bëggul Moussa Ndoye na ma jël moom naa ko tàllal loxo. Mais Moussa Ndoye aw ma dara lu may tàllal loxo si moom. Gris 2 aw ma Zos bëgg naa may ma sens. Gris 2 Zarko Ada Fass. Waaw, Zarko day jëli te day takkee pied droite. Te Ada Fass gis naa ko mu yor sama benn salañ salañ bu ndaw, mooy ku tegu ci wet gi da lay yóbbu. Côté boobu moom xam naa ne mbër muy ñooxu la ak mbër muy tekk wet nii. Te diggante njool la ak ndaama. Dinañ bëre, xalaat naa bëre bu ne. Te xanaa xamoo ne combat bi du bëri xeex, dañuy songoo bëre ñoom ñaar.
Waaw.
Kon xeex bi du bëri.
Non, du bëri de. Zarko xeexam bëriwul, Ada Fass pareil. Dinañ jàppante bëri, combat bu neex ngay gis. Bu neex sax. Journée boobu xaw ma fu may fekk, mais dinaa ñëw stade seetaan si ko. Incha Allah, waaw.
Est-ce que yow sampu ndënd jour woowu?
Non, ñooñu defuñ ci làmb lu ma leen sampal ndënd.
Mais ku daan ñoom ñaar.
Ku daan bu waaw, buñ ma ko proposé bëgg naa. Mais pas samp ndënd moom.
Mais dimanche le premier, diggante Balla Gaye ak Boy Niang, loo ma si may ñoom ñaar?
Combat boobu journaliste yi bëgg nañ ko de. Ah. Wax naa ci daanaka si kii yëpp. Làmb la daal joo xamante ni Boy Niang su bëggee daan na jël bakkanam bàyyi ko seen kër, ñëw wane ne booy Balla Gaye fi nga toll woon pour daan ñoom Yékini falaa toll, damay ñëw pour jël li ma moom mooy ndam. Balla Gaye moom bu daanee Boy Niang duñ ne bett na kenn, dañ naan xamoon nañ ko rek la ñuy wax. Li may wax chaque jour, ndaw bu fekkee da ngay bëreeg mag, yow yaay def le tout pour daan ko, mais mag mi expérience am lay demee. Balla Gaye ba bu magantewul ak Boy Niang moo ko jiitu ci làmb, moom la ñi njëkk a xam te dégg na daali. Boy Niang dégg na daa, mais àggagul ci daali gi. Comme di seede nga fi may waxe, bu daanee Balla Gaye nag dégg daali, te pour mu daan ko jom, fulla ak fayda moo koy may. Bu ci góorgóorlul, Balla Gaye caaxaan daanu ko. Di nga am fit, di nga am fulla, di nga am jom booy bëre si, di nga am gëm-gëm pour jàpp ko daan ko. Su dul loolu doo ko daan, parce que neexu da bëreel nii lay def, day yéeg di wàcc te neexul nattu, mais fit ak fulla ak jom da koy jàpp daan ko.
Man naan sama xel bi yaa Gris 2 daal namm na ko trop.
Bu taxawee boo ñëwee ma jox la loo bëgg. Bu nangoo.
Man daal
mu ngi Ndakaaru gi tëdd rek topp si ginnaaw Gris Bordeaux.
Gis yow amoo combat, Gris 2 amul combat, te yaa Gris 2 sama xel mi moom namm na ko trop.
Waaw, na ñëw ñu maye ko fii rek, duñ buuxante de.
Daa mel ni ba nga bëre Gambie ba léegi bëre woo.
Bëre waatuma daaw, bëre ma, damaa def année balance te ren bëgguma mu bokk ci. Bu ma mëri ragalee moom ma bàyyi bëre rek dem defi leneen. Baa ma delluwaat dem géej.
Dinaa woo Baba Diaw ndax sa diggante.
Bëgguma tukki dem immigré ji comme mbëri ni. Balaa jàng ma daajaat gaal dem géej rek, te bëgguma loolu. Billaay fii ma si waree njaaj njaaj mi mo sama fecc yu bees ak salañ salañ ñi ma yor. Fii daa neex. Non, bàyyil ba après rek.